Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Na ngi amaan mbégte toog fii ci kanam Sëriñ Ahmadul Muxtaar, xalifatu Cheikh Mahamadul Moustapha, awalu xalifatu Cheikh Ahmadul Xadim, ci ndigalul Sëriñ Abibu Mbàkke, njiitul daayira Nooru Daarayni Touba ci kanam. Gis ngeen ne Sëriñ Mouhamadul Muntaxa jox na ndigal Touba ci kanam ngir waajtaayu màggalu Touba gi, ñu mën a taxaw ci mbeddi Touba yi, diggante taataa yi ak tëli yu yàqu yi, nu mën koo defaraat ba mbedd yëpp sekkar ci ko am aw yoon. Tokkor bi nga xamante ne bii mbedd moomu dafa sakkoon naka jekk, mu ne nañ fexe ba xëttale assainissement bi ba fu ne mu mën faa àgg. Loolu nag moo tax na tey jii ñu teew ci kanam Sëriñ Ahmadul Muxtaar, mu fas yéene yëkkati ay kàddu yu soññee jëmee ko ci mboolem taalibe yi ngir ñu mën a taxaw ci Touba ci kanam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen nuyu, Fallou Galas, di nga jotali ma sama nuyoo ci sëñ Abibu Mbàkke di président Touba ci kanam. La wax ne Touba ci kanam soxal na ma, soxal na it yaakaar naa murid yëpp, ndax li ñuy wane, li ñu jëfagun ak li ñu yéene jëf wane na loolu. Waaw, bañ koy sosit ñëw nañ ci man tàggu ma am ci mbégte, xam ne noonu lañ koy defal, na murid yëpp lañ koy defal, ndax Touba mooy dëkk bi nga xam ne moo gën a ñor ci Sénégal gépp. Kon nag maa ngi soññi taalib yi, di soññi bokk yi, ñu jàpp gën cee jàppaat, te lépp lu waaye man mu def ko ci, te xam ne sëñ Touba nga koy defal, ndax sëñ Touba mooy Touba, mooy sëñ Touba. Sëñ Touba foofu la gën a fonk ci dëkk yi, moo ko sanc ngir jaamu Yàlla ak liggéey. Lu tax léegi bu toll nii mu toll, biñ ko sancee léegi, loolu moo tax mu toll nii mu toll. Kon noonu ñi fi dëkk ci biir, lu ko defar, seetal ko, di daal yi fi daal yëpp, ñu gën cee góorgóorlu. Touba kanam, Touba ci kanam ci la yi fi def yëpp sëñ bi digle woon la, muy jàng ak jàngale, nekk muy dëkkub lislaam boo xam ne fi ñoo xam ne li dëkkub lislaam la, lu moo tax ñu sanc ko. Kon ñun ñëpp war nañ cee góorgóorlu. Jërë ngeen jëf.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.